Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Non mais affaire bu grave.
C'est juste lu ngeen comprendre mooy ñun fi ñu doon waxee, waxuñu Siteu ak Sa Thiès nangam nangam. Non, dañu doon wax ne coaching dafa am lu muy jariñ. Coaching foofu lañ doon waxee. Ñu ne le coach nan lay préparer mbër, bal moment le coach war a am njariñ. Foofu lañ nekkoon di wax. Ma ne leen xool leen combat Sa Thiès Siteu. Ma ne dafa am moment boo xam ne la ñuy wax plan D, mooy débrouillardisme. Ma ne bu fekkoon ne dañoo préparer combat diggante Siteu ak Lac de Guiers, coach bi danaan ko lii mooy faible Lac de Guiers, ci fii nga ko war a daanee. Mais bu ñu gisee ne Siteu defut effort pour daan ko ci loolee, mooy coach bi lam préparé wu 3 mois yi lan la. Loolu lañ doon posé comme question. Ñu ñëw ci Max Mbergane, ma leen Max Mbergane amul xam-xam.
Ci ay Bakary.
Ñaari combat la yóbbu Siteu, mënul fexe ba Siteu daan.
Ama loolu rëcc na ma Bakary, Max Mbargane ëpp xam-xamu làmb ci làmb.
Yow làmb ba mu dëkk li wër làmb, kenn moo ci ëpp Max Mbargane xam-xam amul.
Waaw léegi déglu ma, léegi nag dañuy waxtaan nag, léegi waxtaan bi tey mu neex. Voilà, boo déggee lu tax man la Max Mbergane amul xam-xam, parce que dañoo wax ne Max Mbergane mooy yóbbu Siteu, Siteu di daan. Ma ne waaw, niveau bi di yéeg. Ma ne plus que niveau bi di gën a yéeg, Max Mbergane war a gën a dolli xam-xam ci Siteu. Léegi bu demee bloqué ci premier combat, bloqué ci deuxième combat, dama naan mais Max mi lan lay tegal Siteu pour Siteu ñëw ba gars yi nar koo tëkkaleeg Lac de Guiers? Lan moo tax? Parce que est-ce que Siteu day dem ci làmb ji ne waruma daanu?
Non, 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 Bakary, Bakary.
Loolu lay question utiliser. Non, bu demee côté farafar jàpp ci ngir Yàlla. Dama bëgg ñu ñëw ci xam-xam. Maanaam ñu wax. Maanaam tey Matar Gueye moom mooy yóbbu caatu Yoof, caatu Fora, caatu Fora yegg si ñaari combat, caatu Fora daanu. Mais dañ naan mais Matar moom lan lay enseigner, lan lay won caatu Fora? C'est normal ñu poser question boobu, non?
Mais Bakary, foofu boo ko jëlee foofu ne Max Mbargane amul xam-xam, day nekk benn erreur bu ndaw. Pourquoi?
Bu non, si loolu la lii.
Non mais gars yi, ngir Yàlla jàpp leen ci bu bëgguma ñu jàppee ko à la sénégalaise, ngir Yàlla.
Non, attends, attends, déedéet.
Côté professionnel la ñuy waxee. Ngir Yàlla.
Côté professionnel laa lay waxee, côté professionnel.
Waaw, nañ ko aj ci kaw, nañ aj niveau bi ngir Yàlla, nañ aj niveau bi.
Gis nga, la même chose dal na Boy Niang, mu dal ko ci Tapha Tine ak ci Lac de.
Ah waaw.
Donc di nga bu ñu jëlee ci di nga ci analyser, xam nga la mooy nekk problème bi mooy est-ce que Max moo Max moom ci li mu am côté technique la ak côté tout simplement xam-xamu bëre. Maintenant, quels sont les coachs qui ñi jël nu mu tuddati Siteu war ko entraîner ci côté physique, techniquement nan lay préparer combat am, combien de temps lay dem defi musculation, combien de temps lay ñëw defi contact? Est-ce que loolu yëpp benn plan boo xam ne tey teg nañ ko? Max, man wax dëgg fa Yàlla, ba ma nekkee xale laa ko xam ba léegi, parce que man maa ngi di ko recette.
Yii ndaanaan la.
Cheikh na, yaa ngi génn débat bi, xamul tax ma la koy wax.
Waa xaaral.
Gis nga, nee naa leen bu leen demee ci côté émotion wu Max.
Non, Attends.
bàyyi leen émotion boobee. Teg leen ko.
Déedéet, parce que c'est pas Max, du Max moom mooy yor Siteu ci côté physique, oui ou non?
Il n'est pas avec lui aux États-Unis.
Non. Non, kii Seexuna Seexuna.
On parle pas de physique, xam nga moom laa lay expliquer. Cheikh naa foog ngeen suivre débat bi
Seexuna.
Waaw.
ngir Yàlla.
Seexuna, may ma ñëw, may ma tuuti, ma ñëw ak Bakary.
C'est
Xam nga Bakary fi muy waxee mooy tey dañuy dugg ci aspect.
foog ngeen suivre débat bi ngir Yàlla. Cheikh naa, s'il te plaît.
Xaar, xaar rek.
Nañ suivre débat.
Non, Seexuna, déglu na Bakary, may ma ñëw.
Waaw, léegi maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Léegi Bakary, aspect bi mu ñëw mooy tey boo xoolee profilu Siteu, nga dugg ci wàllu làmb, nga dugg ci wàllu technique, wala Siteu ni mu wala jaar-jaaram, wala Siteu tey ni mën a préparer waa ak ni mu leen daanee.
Jaar jaaram. Ñim daan ak ñim leen daanee.
Wala tey wala boo xoolee tey, waaw, mu am blocage.
Mu dem ba benn moment mu am blocage.
Léegi tey soo xoolee loolu, soo xoolee loolu, yow Bakary, nga déglu ma attentivement. Gis nga tey li may wax ni caat mën na ko seete. Gis nga mag di nekk ci boppam ci làmb dafa bari, ndaanaan la, parce que xam nga lu tax tey soo xoolee parcours Max Mbargane, caat mi mënu la ci wax.
Non, waxuñu, c'est looluy problème bi, bàyyi leen Max ci côté bi.
Waa xaaral rek, waa waa dafa ndànk.
Waaw, non, Man su waaj man maa gars yi bokkuñu niveau ndekete, maa ngi jégalu quoi.
Xam nga wax nag. Bakary Bakary Bakary, xaaral rek. Bakary, xam nga nag xam nga nag xam nga nag yow
Bàyyi leen bàyyi leen côté ñi woon tal bi.
Léegi ba na sa question gën a clair, ñu xam fan ngay waxee léegi question bi.
xam nga leen. Ah non, man xam naa fi mu waxee bu dégg ay xoolal xoolal seexu naa barki Sëriñ Ba, bu nee tàcc ma déglu ko, ma tontu ko, xam naa fi muy waxee.
Posé ko mu gën a clair.
Bàyyi leen côté Max bi ngeen di jël ba ko ñoññoñontal, loolu laa leen di wax, bàyyi leen côté Max bi.
Waaw, léegi loo bëgg a xam léegi Bakary exactement?
Kenn waxut Max Mbergane mënul bëre, kenn waxut Max Mbergane du champion, kenn waxut loolu.
Xam nga xam nga yow lan mooy sa problème? Nit bu dee wax bàyyi ko màggale.
Non, léegi Matar, léegi da nga koy bàyyi mu posé clair bi directement.
Mais parce que yow ci hors sujet ngay def, hors sujet nga
Dem mu
Waaw, nañ ko bàyyi mu posé
teg.
ci hors sujet, dem mu ci hors sujet.
question bi.
Xam nga yow da nga dugg tey ci aspect palmarès Siteu. Yaa ngi dégg la wax, da nga dugg ci palmarès Siteu, da nga dugg ci palmarès Siteu tey, parcours Siteu fi Siteu jaar.
Oh, man de man dama war a bàyyi làmb,
Dégg li ma la wax? Léegi tey Siteu bi mu duggee ci làmb ba léegi nii, écurie Lamsal la tàbbi, nekk ci loxoy Max Mbargane, mu nekk faak ñun ñii. Yaa ngi dégg li ma la wax? Kon tey boo tourné fii ni Max, soo tourné fii tey ni
dama war a bàyyi làmb. Eh Baye Gueye, ñu ngi lay jaar Baye Galaay.
Ngay déglu sa waay fi muy wax ak yow.
Ñoom ñoom ñi ngi indi problème comme si man damay wax Max amul xam-xamu làmb, amut lii.
Gis nga maanaam maanaam tey boo doon yéeg cinquième étage.
C'est que looluy problème bi, c'est que yéen da ngeen di dem tellement ci personnel bi ba mu ëpp, à la place ngeen resté ci côté sport bi.
Sam coach may ma, coach may ma, coach may ma.
Loolu tax maa yéen duñ jubóo, duñ mës a jubóo, parce que yéen bu nit waxee turu nit rek automatiquement ñëpp bëgg koo défendre.
Max am na xam-xam, mais Max bi muy dem cinquième étage, bi mu demee ba troisième dafa kale.
Mais arrêtez.
Max kenn waxut am xam-xam, amul xam-xam, mais bi muy yéeg cinquième étage dem ba troisième dafa kale.
Xoolal xool fii amul mbër mu Déet déet, loolu duma ko nangu de. Fii amul mbër mu kalewul, amul benn mbër mu takk ci làmb tey nga nekk ci biir géew wala nga am combat boo xam ne si tey da ngaa ñëw doon cuune, wala nga ñëw bëree noo warta bëree, wala nga ñëw réer ci làmb ji.
Mais xam-xam du réer nag, xam-xam moom day nekk ak yow tout le temps.
Am na fi mais dama la jox exemple, dama la jox baax ma limal la ci ay combat yu bari nga dégg. Boy Niang bi mu bëree ak Modou Lo, mais tey ñan ñoo ko andi woon?
C'est gis nga nag, gis nga Matar, Matar yow, ah barki Serigne Touba, Matar yaa gën a naqaree waxal ci làmb.
Man de coach coach boo ma mayee, coach boo ma mayee une minute.
Non, sérieusement, parce que yéen xam ngeen mbër mi, dëkk ngeen ak mbër mi, mais bu leen fàttali làmb ci biir géew la.
Mhm, mhm, mhm.
Ma ne coach lan mooy njariñam? Déglu ma bu baax. Ma ne la xam-xam dafa am fu muy yem.
Waaw.
Da ngay gis ku jàpp xale, jël ko yóbbu ko ba benn niveau bi, xam-xamam foofu lay yem, ñu joxaat ko beneen coach mu yor ko, yóbbuwaat ko beneen niveau, xam-xamam foofu lay yem, ñu jëlaat beneen coach joxaat ko.
Mhm.
Ma ne Père Max mën na bëre, champion la, waaye dama ne Siteu bi mu duggee cour des grands tey ci préparation 4-6 mois yi mu yor, war na mën a am partenaire de sparring boo xam ne nii moom mooy bëre ni Lac de Guiers, mooy bëre ni Modou Lô.
D'accord. Mhm.
Ma ne Père Max war na wax Modou, war na wax Siteu ne ko lii mooy point faible Modou, lii mooy point faible Lac de Guiers, yow lii mooy sa point fort, sa point faible dinañ ci liggéey, mais ci biir géew bi yóbbul Modou mu ñëwee ci sa point fort pour mu nekk ci point faible am. Ma ne bu fekkee ne nag ñaari combat yooyu da nga koo échec, damay laaj ndax Père Max tey warul dem uti ndimbal ci biti, ñëw Balla Gaye bi mu war a jàkkaarloo, ñu xam lan mooy point fort am, xam lan mooy point faible am, pour Siteu mu war a mën a travailler ci point faible lu mbër mi daan ko ci. Xam nga moo tax may wax ne su ma waxee Père Max xanaa xam-xamam fa la yam. Non, Père Max dafa am xam-xam, dafa, mais du question Père Max la ñuy attaqué, mais dañ ne booy bi dafa am lu ko manqué, muy lan? Muy finition. Mais finition lan la? Ma ne la finition, booy bi nangu naa entraîner, booy bi nangu naa ñëw ci làmb ji, booy bi dina indi public, booy bi dina ñëw défendre boppam, mais booy bi dafa am lu ko dese, muy lan? Muy terminer le combat. Comment? Mais avec la manière daan. Lu tax? Parce que nit ñaa ngi koy taxé ne ko yow yaay Lac de Guiers 3. Mais lan moo waral mu doon Lac de Guiers 3? Parce que coach am mi ngi naan ko ñii waruñu laa daan. Buy dem ca làmb ja dañ naan ko yow waroo daanu, mais waroo daanu, mais da ngaa war a Daan foofu lay waxee, kon sportivement lay waxee. Mais Matar day ñëw bëgg a teg fii nga non, Père Max moo yar booy bi ñuy gone. Man waxuma garderie.
Bakary, maa ngi woon appel de, daa am lu ma rëcc.
C'est ça.
Décision.
Siteu, Siteu.
Digaluma Balla Gaye numéro 2 muy
Siteu, Siteu, Siteu Senghor, yaa ngi may dégg? Siteu, Siteu Senghor.
Baax na rek.
Siteu Senghor, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Siteu Senghor, dama la koy wax. Siteu, yaa ngi may dégg? Pour nga daan Balla Gaye par la force, mu neex la ak mu naqari la, da nga bëree bëree lang ci côté bi. Balla mépp yaakaar na da ngay daw génn sax.
Merci.
Xàccu dóor nga sëgg jóol ak moom, bëri la ngay bëree daan ko ci. Soo ko defut, du ci digg bi, du ci côté cat bi, du feneen. Xam nga lu tax ñi naan la Balla Gaye day tàkk ci sa kaw? Ñi ngi lay nax. Balla Gaye day xàcc freiné, xaar la nga sëgg nga waaf. Ndax yow Siteu, mbër mu xàcc jëm ci kaw nga freiné, da ngay sëgg pour dóor. Foo loolu boo ko defee, Balla da lay kepp.
Muy def bu ko defalee Balla dootu ko defal.
pour nga génnaat. Xaaral ma ñëw rek, pour nga génnaat ngan di problème la. Booy Siteu, xool ma fii. Balla, sa box da nga koy defar. Balla, sa loxo bi ci kanam da nga koo war a xeexee.
Manteau bi da koy yëgal.
Balla, sa loxo bi ci ginnaaw doo ko xeexee. Balla, loxo bi ci ginnaaw saa bu jugee na doon fiig. Boo mënee jël ngemb nga jël ngemb, demal ci côté bi. Bu meebee jëm ci sa kaw, reculer jëm ci côté saako yi, mu yaakaar ne da ngay génn. Bu dóoree nga waaf.
Basru, Basru.
Dina la jéemay përkat nga bëre li ngay bëre, daan ko fa dem.
Da nga ne teel a maa be Bakary Sakho, Caatu Fora, Caatu Fora.
Léegi ma laaj la.
Non, waxew ma si bëre de, waxew ma si bëre de.
Combat boobee dama la koy waxaat, xeebaate da ciy dugg. Déglu leen ma bu baax li ma leen wax. Manque d'entraînement da ciy dugg ñaar, yabaate ak xamadewu Balla Gaye da cee bokk muy ñeent. On parle de Balla Gaye Siteu. Balla Gaye gis ne rivalam le Siteu bëril, ñu naan Siteu daan na. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Balla Gaye va prendre ce combat là au sérieux pour juste wan Modou Lo ne ki waa ji la sonal maa ko man.
Maa ko daan.
Wax la bu leen ko yombaloon Siteu ci xel mi. Kon dafa soxla ay coach. Max Mbergane, yow laay waxal, util wallu.
Mbër moom yow mun naa bëreel di looy jàng ci Balla Gaye, amul lenn loo ci jàng. Xam nga ci jàng mooy tey.
Léegi Matar Gueye, doguma la, mais Balla Gaye nooy bëreeg moom, nooy bëreeg Balla Gaye?
Waaw, may ma tuuti rek, mais xaaral ma àggale cinq cinq, man maa ngi ñëw. Parce que xam lu tax da ba dajewu na mbër moo xam ne si tey day bëre yow latéral, wala day bëre yow déplacement, wala tey day taxaw tey, wala xeex ak yow ci tey dugalal ma génne, wala ma jaar fii tey. Non, Balla Gaye li mu xam mooy bar bi ne fër, xamul damm ndigg, xamul toog ci tànkam. Léewtoo naag yow benn une minute ñëwoo, dagg na jéngi ñëw dal sa kaw. Waa léegi mbër moomu tey soo koy préparé, lan ngay koy préparé? Dama liggéey wuti doole ba pare, dem jàng, dem defar say loxo ba mu ne namm, ba arbitre ne fër, bu daggee jéngi ngeen dagg jéngi rayante, jeex na. Leneen lu fi am.
Léegi Caatu Fora ñëwal, Caatu Fora ñëwal.
Loolu combat bi loolu dong la, du leneen.
Waaw.
Ah, Siteu bi muy bëree ak Zos. Dama ñëw ca làmb ja, Caatu Fora mi ñoom ñëpp ña nga foon. Bi ma ñëwee ma ne Siteu, ma naa ma ne ko tey combat gëj naa ko fekke, mais am na lu ma njëkk xam lu ma njëkk a bañ. Nga bëgg a fecc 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 stade bépp, daw stade bépp. Ma naa ma ko combat bi doo ko fi def de.
Dëgg la.
Dama toog sa cumbikaay, soo waree génn génn. Bi combat yi jeexee ba ñu wër Siteu, dama woote Tidiane Faye, ma ne ko lu ngeen préparé Siteu? Mun ma Siteu dañ ko préparé ni il faut mu dem bëri jeg Zos. Ma ne ko déedéet. Ma woo Max mu ñëw, ma ne ko Max, mu naa ma ne ko Zos dafa naqaree calculer. Mbëru tànk la. Mu naa ma ne ko Siteu moo ko sut taay. Siteu na sës Zos xeex ak moom. Mën na ko dóor mu daaru sax, bëre bi sax bañ cee bañ a àgg. Siteu da nekk mbër moo xam ne si gis nga, dinaa la wax leen, gis nga Siteu, Yàlla da ko may ci làmb. Li may wax caat mi xam na ko. Ci ma Siteu naqariwul a diggal ci làmb de.
Dëgg la.
Siteu naqariwul a diggal ci làmb te mbër mu neex a orienté la.
Loolu am na solo. Asa mañ dugal Diaz ba Diaz.
Waaw.